Asma Khadija, maa ngi lay nuyu. Di la ziar, la jox sa wàccuwaay, di nuyu Soxna Fall, la noirceur de benn, macha Allah, di nuyu Pa Ousmane ak suñu invité Sira Ndaw. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan à travers la Sen TV.
Macha Allah, sama yaay dafa jongo ma, su ma neexee wax ko. Pa Ousmane, noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi am jàmm?
Am jàmm bu baax.
Bismillah.
Ku Tabaski dóor la yeel, bu tam xarit jotee yàkkal ko cere baase.
Ah.
Ku Tabaski fëgg lay yeel. Yeelu xar mi, bu tam xarit jotee yàkkal ko cere baase.
Ah.
Mooy.
Voilà.
Maa ngi ci nuyoo bi ndax sama soxna àjjana daaw dafa maa toggal cere baase ba ma kontaan ca lool.
Très bien.
Naan ko man Baye Ousmane baase, fu ma dem fekk jeeg buy baase, ma naan ko Yàlla nga sutu fan jeeg bu dul baase.
Loolu muy firi?
Taxan ca loolee gën balaa mat a jeex ak nit dafay xajamal loolee cetal baase. Ku mënul baase day gàtt, ñuul, ñaaw, jëba rëy, lex ya rëy, lu mu sol mu ëpp ko, dof lay doon, du mën baase. Watol ma ak ràjj mbaa sos gétt mbaa kumba ngóol mbaa fàq bi jën bu weññee biiw yàppam du mën baase.
Ab nuyoo la nii.
Lakkal sa gerte gi ba mu ñor, nga dër ko yi ba mu nooy, na morse yàpp duuf, na morse yàpp woo duuf boo dee baase. Te ginaar gu nen genn nen nga boole ak dimi diw baase, baaral ba seen këru ngoon nga woo ma booy baase. Maay paase paas jaar faas, du ma ànd ak maas, ñëw jàkkaarloog moom face à face, nga teg sama wet kaas di ma ko paas, naan ma Alaaji as bu ko Lii du courant ba lay maas, maa mën a baase.
Riim na de.
Waaw.
Di ko yekkal soxna moom sekk bu baax ndax sekk la sant. Dama doon nuyoo ci cere baase ji.
Nuyoo la nii.
Nuyoo la.
Du chronique bi ba tey.
Déedéet, maa ngi ci nuyoo bi. Tey bu nekkoon dañ koy yaatal, dañuy tekki baatu wolof ci biir, mais nuyoo la kese. Xam nga tey fu ma jëm.
Ah, Aïcha, ci kanam tuuti lay doon laata nga.
Ah, ñëwaguma.
Ab nuyoo la woon.
Kon jeex na. Waaw, kon nañ ma ñëw ci proverbe wala nga dem ñëw.
Waaw, dugal ci proverbe.
Ma dem ñëw. Indil naa la fi layoo bi jeeg, di nuyu ñu toog ñëpp.
Fay nañu la.
Aïcha.
Indil la fi ke démb keroog sous-vêtement buy diir mbagg garamb bu 5 2 heures jot. Tey mi indi la xar mi ci kër gi. Asma, xar mi ci kër gi.
Waaw.
Su mbëkkee sàcc bi, ba sàcc bi yuuxu, waa kër gi génn, xaj bi boof ci kër gi war naa rus.
Waaw.
Ah.
Ndax lan?
Xar mi ci kër gi, su mbëkkee sàcc bi ba sàcc bi yuuxu, waa kër gi génn, xaj bi boof ci kër gi war naa rus. Ndax xaj bi moo war a mbëkk sàcc bi, moo war a yuuxu sàcc bi. Nga jël la takk la ngay soxna. Jox la ñett ak daraas. Jox la premier cadeau. Muur la. Indi la ci kër gi. Defar sa néeg, di la jox dépense. Nga bàyyi mbindaan mi muy toppatoo borom kër gi. Di ko nekk ci yitteem. Di ko toppatoo lool ba bés jot borom kër gi jooy ci mbindaan mi lool. Fonk ko lool. Bala da koy ngoro ji ba kaa takk, nga yuuxu di xuloo, war ngaa rus.
Yaa ko teg sa bopp.
Proverbe loolu lay tekki.
Très bien.
Xar mi bu mëkkee sàcc bi ba waa kër gi génn rek, xaj bi war naa rus. Kon mbindaan mi bu demee bay toppatoo borom kër gi lool, di daw ay safaak marwaam ba koy pikiir ci xol, ba mu far kaa bëgg ba bëgg kaa takk ji. Xam nga ku nekk dafa am ku lay pikiir ci xol.
Waaw.
Waaye bu demee ba mbindaan bi di ko pikiir ci xol nag, ba histoire am ci kër gi, mu bëgg kaa takk ji, ki ñu fi indi ngir mu def loolu war naa rus.
Très bien.
Asma, Juróomi jéeg yi benn baaxu ci.
Moo deful wareefam. Muy.
Jéegu xar baaxul. Jéegu ginaar baaxul. Jéegu bëy baaxul. Jéegu nag baaxul. Jéegu giléem baaxul.
Mooy
la wax jéeg bi baax.
Mooy.
Fiir bu ëpp tamit baaxul, waaye ëppal baaxul. Jéegu ginaar setu ginaar lay set. Day génn sañ si lu rafet. Parfum macha Allah, waaye néegam kuusaak lay taayee jaxasoo. Te set dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Très bien.
Jéegu nag doole ji day bëri, dof lay doon, ni jaay maa la mën, moytu ma, dama lay dóor ba war sa kaw, bu la ko waxee nga war kaa gëm. Ndax ab dof la. Jéegu bëy baaxul, làmmiñ wi day rëy te day mën a nettali foo gën ñu la sa soxna jaar na fii.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jéegu gileem da ngay tëdd 2 heures di sieste, mooy la néegu soxna faal ba dafa rafet. Parce que xamoo ndax sa jëkkër am na ko am amu ko. Gileem day lekk ci garab gi, xelam nekk ca garab gële. Jéegu xar a gën a bon.
Muy.
Voilà tëjee, jéegu xar a gën a bon, léppam day mat, armoire am, lalam ak léppam mat, waaye du sangu, du sumeeku, xëppoo rek, fu mu génn sol tey baas bu meuf, woddoo sër bu orange, mu sóoroo lu violet, tànk cere.
Ah, mu sóoroo lu violet bi nag. Ah déet.
Non, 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 du mu sóoroo lu violet, du mu sóoroo lu violet, doo jéegu xar du sol lu niroo, maanaam du sol lu niroo, tey baas bi day rose, woddoo lu orange, Musóoroo lu weex. Tànkee weex tàll. Mu sol tànk ci mu sol carax yu bëla. Naan dama koy oyofal te musu kaa diisal dóora leen mu dee. Jéeg bu ëppal lool baaxul, Asma. Ëppal lool baaxul. Ëppal xam nga mooy lan? Waa ji dafa dem gin gi neew, ñu ne ko ndax soxna si dafa dem gin gi neew. Ñu ne ko ndax lañ jëndoo sërite? Mu ne bi may dugg ci 5000 bi, bis baa ngi sama poset. Ma wàcc mango bëgg a jënd puut làmb daju ma dara, kii moo ëppal. Bi may dugg ci 5000 bi, bis baa ngi sama poset, ma wàcc mango bëgg a jënd puut làmb daju ma dara, kii ëppal. Waaye jéeg bu fiir lool baaxul. Wala tëjee jox la ndax temps bi dafa xat tey. Ndaw si dafa fiir lool, ñu tekkal ko wujju. Ñu ne ko néeg bi nga nekk du néegu aawo, néegu aaw fii néegu ñaareel bi la, ndax aawo ak ñaareel dañuy ran. Néeg bee nga war a nekk deuxième mooy deuxième néegu ñaareel bi. Mu ne du génn néeg bi mu nekk ndax dafa am salle de bain. Imaam bi ñëpp ñëw toog. Mu ne xalaatuma ko. Ba mu xamee ne dafa war a takkaat wujj, daa war a tabax, ba mu xamee dafa war a takkaat salle de bain, daa war a tabax ñaari wujju. Waaw, ba mu xamee dafa war a takkaat beneen salle de bain, daa war a tabax ñaari wujju. Kon kii moo fiir.
Dafa fiir.
Kon fiir bu ëpp baaxul, Asma. Kon proverbe baa ngi noonu. Temps bi xam naa tey dafa xat.
Non, xatul sax. Xam nga bu dee proverbe la, ab cax la boo xamante ni bu ñëwee rek mën nga ñoo cax cax cax, ñu jéem a firi cax. Bu ñu mënut a firi cax, nga firil ñu cax. Doy na ci 5 simili nag.
Wallaay ndeysaan.
Ok.
Ëpp na ci sax.
Ok.
Benn simili rek doy na ci.
Ayca, mi ngi noonu. Jërëjëf. En tout cas moom am na solo. Musóor bu violet bi daal sama yaay bi mu ca tudd te man ma musóor bu violet ma jaaxal.
Non, defoo njaxas.
Def ma njaxas.
Non, njaxasoo, njaxasoo.
Li nga sol ci temps rek nga ko teg.
Damay rube, damay rube.
Ah, sama doom ji da ko teg, da ko def fa mu baax.
Nga ne ma yaay.
Ah waaw, lii rek a war a am.
Ah waaw. Ayca, mi ngi noonu, dañu koy jaajëfal moom Pa Ousmane ginnaaw cax bi, maanaam waxi mag tey lii lay firi. Ñun jigéen ñi nañ bàyyi xel ba tey ñëwagoo ci góor ñi nag, del ñëw ci góor ñi. Ca cax yi nga ñëw ci góor.
Ci jigéen ñi rek la nekk.
Waaw, keroog layo di jeeg.
Waaw, jigéen moo yor société.
Jigéen baaxee lépp baax.
Ah.
Bu ñu demee fee ca salon bi di waaj ñëw fii, yéen a fay gën a yàgg, ñun duñ fa yàgg.
Waaw, baax na. Waaye yaay booy, bu ñëpp defoon ni sama pap, maa ngi lay di ziar au passage, jigéen ñëpp gën.
Xam nga jigéen moo yor réew. Suñuy wax ni la femme est la mère de l'humanité.
C'est vrai.
Kon kooku defar benn jigéen moo gën defar téeméeri góor.
Dëgg la moom.
Kon bu jigéen defaroo, société bi jag.
Dëgg la.
Moo tax ci jigéen ñi rek la ñuy wax.
Ayca.
Suñu jagee jagaaleel góor ñi.
Affaire baa ngi soog a neex. Le plateau est aux quatre féminins et un masculin. Mi ngi noonu, dañuy dugg nag ci gan gi nga xamante ni moom moo di madame Sira Ndaw. Laata nag ñuy wëyal ci waxtaanu société gi mu ci Femme Action ak suñu yaay di ndaak, ndax baax na bu ñu teewal jigéen joo xamante ni dafay ñëw ngir wax ci àq ak yelleef doomu aadama, dafay baax. Maman, kii di suñu gan gi mi ngi bàyyeekoo ca Gambia, ñëw bokk ci victime yi nga xamante ni ci nguuru Yaya Jammeh lañ leen tegoon lu metti. Naka la demee woon?
Waaw, jërëjëf soxna Asma. Man, comme ni ma ko waxee, Sira Ndaw laa tudd, jógee Gambie, nekk si organisation bu ñuy ooyee ANEKED si gàttal, mooy African Network Against Extrajudicial Killings and Enforced Disappearances. Si li ñuy yëngu mooy ñi nga xam ne dañ leen réeral si nguuri Yaya Jammeh ji, dañ xëy suba génn, seen njaboot yi benn tey gisuñ leen, xamul si liñ nekk te nguur gi saytu ko. Ak ñi nga xam ne tamit dañ leen rey si nguuri Yaya Jammeh bi te nguur gi saytu ko. Ñu ngi amoon commission boo xam ne commencé woon nañ ko 2019 ba nekk ni jeexale, ñu ngi bind seen report bi, ñu ngi yaakaar seen recommendation si 30th of September, le 30 septembre, pour ñu recommend pour gouvernement bi lan lañ war a def.